Duñ leen teelu yàgg ci ligne bi, tay su ne dañuy indi ay leeral yi nga xam ni day am bu baax a baax ci fàttaliku moom mi nga xam ni moo di Sidy Lamine Niass, kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ci at 2017, tey jii mu yemoo ak li nga xam ni moo di 2023, ci kàddu yi leer naññ yoo xam ni kenn dootu ko dindati, ci taxawaay bi nga xam ni saa su ne moom njiit réew mi da koy am jëmale ko ci leen li nga xam ni moo di pouvoir bi muy sukkandikoo, waaye tamit ci li nga xam ni moo di li nga xam ni moom la sukkandikoo muy justice. Loole boole ak li nga xam ni moo di fàtte xaju fi ci vidéo ak leen tuuma yi nga xam ni moom Adji Sarr ak ki nga xam ne moo di tantaam defoon na ko. Nañ dem déglu daal di ñëwaat. Wolof day faral di ne ku la jiitu ci réew, jiitu la ci néeg bu lëndëm, jiitu la ci ndox bi nga xam ni saa su ne jaaroon na fa, moom bu nekk moo lay xamale fi nga war a jaar. Ci loole mën nañ ne bu fekkee ni dëgëroo bopp, boo fa jaaree di nga mucc, waaye kat saa su ne boo dëgëree bopp, boo fa jaarul bu nekk mën ngaa giiroo. Waaye nag tey jii mu nekk mbir bi nga xam ni moom Sidy Lamine Niass ku daal di alerté woon ci lu bëri ci ay kàddu jëmale ko ci njiit réew mi bi fi, waaye tamit jëmale ko ci tolluwaay bi nga xam ni mis na ñëw réew mi dina toll foofee. Mu nekk ay mbir yi nga xam ni saa su ne dañ koy dund bu baax a baax ci tolluwaay yooyu, ndax kat magum waxoon naa ko, magu xamoon naa ko, dafa nekk nga xam ni ko jar a bàyyi xel la. Mooy kat ndax kat danaan saa su ne lii yëpp waxoon naa ko te xamoon naa ko, ndax kat kilifa gi nga xam ne dafa set wicc, nekk kilifa gi nga xam ne saa su ne su waxee ñëpp déglu ko, su àddoo ñëpp bàyyi ko xel, mu nekk kilifa gi nga xam ne mit ci réew lu jar a bàyyi xel la. Loolee sax lépp saa su ne dañ koy gis, mu nekk mbir yi nga xam ni lu am am solo la jëmale ko. Tey jii moom Sidy Lamine Niass, kàddu yi nga xam ne yëpp waxoon na ko mu ngi nii ñëw na. Waaye nag ci loolu tamit dañuy taxaw dem dégluwaal gile teñ koo jaay ku nekk pàccos li nga moom nga dem sa yoon, ndax kat ñii naan kat sax damay génn réew mi dem dëkk ji Mali, ndax foofu Poutine moo fa nekk te Poutine sàmm na bëkk boobu baax a baax. Ku nekk yaa ngi naan fii laay dem, fii laay dem, ndax kat fi nga nekk bu demee ba wóoratul dafay toll ngir kat poos bu baax a baax. Waaye mim réew du Sénégal, comme ñun ñii suñu laaf dafa tooy ba mën ñoo génn, ndax kat luñ fi am bëri na lool. Dañuy ñaan Yàlla bu baax mim réew du Sénégal Yàlla def jàmm. Atum 2024 gi la élection ñu bañ kaa puus benn yoon, ki gën ci réew mi mu ñëw jël réew mi bu baax a baax. Te loolee sax ndaw yëpp am nañ yaakaar ci Ousmane Sonko mi ak mag ñi, te Yàlla doon moom. Waaye tey jii mën nañ ne gis-gin bi nga xam ne saa su ne suñu acteur politique yi dañ koy amee, waaye tamit dañ koy amee tamit ci saa su ne saa ba ñu bëggee utiliser jigéen ngir kat jaay doole benn ndaw. Ci loolee kàddu yi ñu gis ni mu nekk mbir nga xam ni lu daal di yéeme la trop ci mim réew. Waaye kat lu mënta am ba am, nañu ñaan Yàlla jàmm sax fi bu baax a baax, ndax kat moo ñu jig te moo jig Sénégal gu ndaw gii. Bu leen fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la.